Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla dinu defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci kii ñuy wax Barthélémy Dias ci màggalug Daaru Muxti, mu demoon di siyaare ji xaritam borom daaru Maam Cerno Sukkoori. Ñu yëkkati fee kàddu nag, kàddu ya nag ñu bari joti ca, ñenn ñi pratiquer ko nu bare bare, waaye man kàddu yi déglu naa ko bu baax a baax, muy kàddu yoo xamante ni da ngay yëg ne borom daaru mi dafay wax ak ku mu bëgg, waaye day wax ak koo xamante ni tamit ku mu yëg ne am na ci moom wàccuwaay, mën na koo dugal ci mbir, mën na koo génne ci mbir. Loolu mooy kilifa. Mi ngi wax tamit koo xamante ni xam na ne ñoo tolloo jamono, ñoo tolloo jamono, donte nag dafa féete fee, moom mu féete fii. Ànd ak loolu lépp mu doon xaritam boo xamante ni assimilé ko, doon benn ay xarit te xaritoo gu dëggu ci ñoom, ndax koo xamante ni sax Yàlla dogal na bokk leen diine, nga mën a àgg ci moom foofu, day wane ne am na relation yu bari, day wane tamit ne nit ku am ak ubbeeku la moom sëriñ bi, moom sëriñ borom daaru. Waaye day wane ne borom daaru yi tamit, Barthélémy Dias it yëg na ne tase naa koo xamante ni ku ko ëmbal cofeel la, koo xamante ni ñoom ñaar mën na noo weccoo ay xalaat, koo xamante ni moom du ko jay, moom sëriñ bi du jay Barthélemy, waaye ku ko yéene aw yiw la, ku ko yéene li muy wut ak li mu bëgg Yàlla di ko jàppandilal. Fer na ci biir waxtaan. Waaye Barthélemy ngi wax ak koo xamante ni xam na ne kii dëgg-dëgg du ko nëbb dara, moom it soxlaam su mu am ak problème bu mu am mën na koo dikk waxtaanee ko kii, ne bu noppee day gis ne waxtaan wa njariñay génn ci seen diggante. Loolu dëgg-dëgg ñu koy rafetlu bu baax. Mu am xew-xew bu toll nii, mu dikk fa, sëriñ bi waxtaan ak moom waxtaan wu sérieux woo xamante ni xam na ne Barthélemy ab politicien la. Politicien ku nekk am na loo am ci sa politique, sa wàllu politique nooy doxe doxin wa nag moom sëriñ bi da seet li nga xam ne du ko arrangé te da koy indil ay jafe-jafe yooyu. Sëriñ bi doon ko wax ne ko na nga moytu yooyu. Ba Barthélemy reconnaître na ne sëriñ bi lim koy wax lépp aw yiw la. Sëriñ bi àgg na ci ne ko booy wax sax fekk àggaligoo daanaka day mel ni ko toog cim nen, ndax day bañ mu wax loo xamante ni dan naa ko sa waa ji, sa ngóor si, sa xarit bi gàcceel na wala li mu def tuuti na. Yooyu la koy bañal lool. Waaw, loolu la koy bañal lool. Ba tax na moo tax occasion bi mu am mu exploité ko, waxtaan ceeg moom ci fi nga xam ne fi la toll ak li nu war a waxtaane ci àdduna. Ba àgg ci wax ko ne ko dama bëgg sax xadar ji nga yor, mooy tàngaay bi, nga wàññi ko, ndax loolu gis naa ne du la baril njariñ ci nit ñi. Yow li lay bari njariñ ci nit ñi mooy waxal li nga bëgg, waxal li nga bëgg ak ni nga ko bëggee rek. Li ci des mbirum Yàlla la ak nit ñi, waaye bul proposer, bul imposer. Yow del proposer rek. Nit ñi booy nekk ak ñoom dee leen proposer, mais bu leen imposer. Loolu la ko bëggoon doon ko wax. Fi waxtaan wi jeexe nag moo neexul dara dara dara, ndax fi muy bëgg a jeexe wala fi mu jeexe, Barthélemy bi mu jëlaatee kàddu dafa yàq lu bari ci wax ji, ndax dëgg la politicien la, mais reconnaître na li ko sëñ bi wax ne ko bul wax wax ju ñaaw, bul def loo xamante ni da nga ci am kersa. Moom reconnaître na loolu, waaye nag ñàkk mën a wax moom bëgg sëñ bi comprendre li mu koy wax moo tax mu ne ko man du ma def 72 heures kenn, du ma xaste. Xam nga du ma def 72 heures, ku ne xam na ne moom waa Pastef ñoo ko moom.
Ndax liy wane ne ñoo ko moom sax, ñoom ñu ci bari dañoo tontuwaat Barthélemy. Te bu fekkoon moomunu ko, duñ ko tontuwaat, yàlla duñ ko tontu. Kon waa parti Pastef ñoom moom 72 heures. 72 heures mooy lan? Mooy danoo wax sa leader lu neexut, wala danoo wax dara ci politique lu wa defoog loolu, wala ni mu ko waxee noonu la, xaste la, wax lu ñaaw la wala déet. Loolu xaw ma ci dara, waaye bu fekkee ne 72 heures daal moom waa Pastef ñoom reconnaître na ni ñoom ñoo ko moom, ñoom moom 72 heures. Lan moo tax ñuy def 72 heures nag? Loolu day dellu ci ñoom rek. Ak Barthélemy wax ne du def 72 heures, ci ñoom ñaar lay dellu rek. Day dellu ci Barthélemy ne man duma def 72 heures kenn. Lan mooy 72 heures? Waa Pastef yi nga xam ne ñooy wax ni def nit sor na 72 heures ba noppi tamit aussi wax ji Barthélemy ne du ma def kenn 72 heures, yeneen parti yu bari nekk na mais kenn tontuwu ci, ñoom ñoo ci tontu. Kon ñoom ñaar ñoo xam luy tax ñuy def 72 heures ak Barthélemy ne du ko def kenn, ñoom ñoo ko xam. Beneen bi ci desaat bi gën a marqué kii sëñ bi sax, loolu it lu xaw a blessé sëñ bi la, xam naa ci ak lu mu am am moral ak lu mu am kii ne ko réew mi ku wax dëgg-dëgg xam ne neexul, neexul. Loolu bu dee ci sëriñ bi ci philosophie am da koy dellu rek ci mbirum yàlla. Day dellu ne gaa yi du ñooy neexal réew mi, du ñoo koy naqaril, waaye mbirum neex ak naqari ci loxol yàlla la nekk. Moom nag Barthélemy dafa jàpp ne neex ak naqari dafa nekk ci ñi yore nguur gi. Te moom dëgg-dëgg li ko sëriñ bi wax dafa kii, sëriñ bi nee na ko bi nga yor mairie bee te yàlla moo la ko joxoon, mën na laa joxaat lu ko gën. Te bi nga ko yorit man gis naa ne markeel nga ma ci loo xamante ni dëgg-dëgg ak cant rek a ci topp. Ndax bari na ay élèves yoo xamante ni bu seen njàng yàquwul yow la, bari na ci ñu feebar ñoo xamante ni bu nu wéree faju yow la. Li ma fa yóbbu waren wax na ne mat na 100, 100 personnes. Barthélemy bi mu toogee daanaka 2 at ak genn wàll wala nangam la toog. Loolu nga yët ko ci ay nit ñoo xamante ni yow mi koy yëti tamit xamoo nit ñi, dañoo dikk rek am aajo yaakaar ko ci moom it mu yaakaar la ci wax la ko nga defal ko loolu. Loolu it mu la ciy sant. Bu fekkoon lu mu fàtte la wala lu mu waxatul lu jëm wala dara, mais fàttewul loolu nga ko defaloon bi ngay man. Te àdduna noonu lay dangay man tey bu ëllëgee keneen mooy man. Waaw, loolu moom mooy li ci kii. Am na ko ca borxal kàddu boo xamante ne ko même Barthélemy ñun ñi nekk Dakar moom lañ woteeloon, wot bee fa nekk ba tey moo ko moom. Affaire loi moom noonu lay doxe, noonu lay doxe. Li tax mu ñàkk ko xañ na ci loi la ak seeni wàllu politique, xañ na politique moo tëddee noonu, moo tëddee noonu. Mais ànd ak lu mën di doon rek, Barthélemy mënoon na wax rek ne xañ na Barthélemy nag ku ko xam xam ne tamit vraiment déggut wolof lool lool lool. Ay waxam sax lu ci bari da ngay yëg ne moom li muy sentir lay wax. Day wax sax bu ko sentiree tamit day wax ne li ma wax mën na maa juum, waaye man nangam ak nangam. Loolu ku ko seetlu lu bari lu muy wax ci loo xamante ni loolu it wax dëgg yàlla wax ju kii la. Man wax ji mën na maa juum, donte lii laay mooy sama xalaat, waaye mën na maa juum. Loolu it rek boroom xam-xam yi dañuy waxee noonu. Ñaar bu ñuy def werante wala xiwaar, boroom xam-xam yu mag yi ay ñoom Imam Malik day wax ne man su may wax damay jàpp ne man maa wax dëgg, waaye damay jàpp ne kële yi tamit moo wax dëgg. Loolu mooy ak maandute ci biir wax. Barthélemy nag politiciens yëpp yi ci ëpp loolu moom baatam la boo xam ku seetlooy waxam xam ne da koy waxe. Day wax ne man mën na maa juum de, waaye nag nangam ak nangam. Loolu day wane rek ne dëgg-dëgg yaa ngi wax wax ji, loolu mooy sa xalaat, fi la sa niveau toll, fi la sa xam-xam toll, ànd ak loo waaye lal nga wax jël waxtaan wi lal nga ko ne man mën na maa juum. Loolu dëgg-dëgg kii la. Waxtaan wi doon na neexi lool nag, waaye Barthélemy moo dagg, ndax lim seenee sëriñ bi mooy boo bëggee wax ay nit ñun ñoo xam ña nga nekk fële, nga bëgg cee wax baat boo xamante ni bu diis la ci ñoom, buñ ko déggee moom it du mën a témoigner lool, du ko neex. Waaye yow daal xaritam nga, yedd na la, xam na ne yaa ngi wut, wax nga ko sa programme bi nga bëgg a doxal fii ak mars wala fii ak 2017. Yooyu yëpp wax dëgg yàlla kontaan na ci, am ci mbégte. Waaye ànd ak loolu lépp wut ko ci ak dal ak teey, ndax nit mënut loo wute, loo wute xatar, loo wute fitna da nga koy ñàkk. Loo wute fitna, wute ko xatar, wute ko lu dul dëgg, yàgg-yàgg da nga koy ñàkk. Gis nga nit lu mu am te amewu ko ci dëgg, dëgg dëgg lu mu yàgg-yàgg dëgg day répété si, day répété wu ñëw ne man maay dëgg. Lii biñ koy jël jëlewuñ ko woon ci man, waaye nag nanguwaat naa ko man dëgg. Dëgg nag bu ko nanguwaatee ku mu ko teg ci say loxo na nga xam ne am nga lu garanté.
Waaw, loolu la ko doon wax. Dëgg-dëgg Barthélemy jàmbaar la, donte ñu ngi koy ñaanal bu baax daal li muy wut, ndax réew nee na moom Sénégal aussi, nee na Sénégal rek a ko ñor. Te it loolu dëgg la, mën na noo gis ne Barthélemy yàgg na ci politique. Jàpp naa ne tamit ñàkkute jekk. Kon bu fekkoon ne jekk dong ko ci dugaloon, kon mën na bàyyi, mën na bàyyi. Te it marqué na ci carrière am, ndax foo xamante ni doon nga fa maire, doon député, doon nangam ay yoon yoon. Vraiment politique yim ci wut, jàpp naa ne am na ci lu bari. Xaj na leneen lim xalaat tamit, su fekkee lu gën ci moom, yàlla na ko Yàlla may, ak ñeneen ñi sax, ñeneen ñi nga xam ne jàmm ak lu baax a leen dox. Waaw, ñu ngi taxaw fii nag di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, booleel nu ci mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.